L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, noo ngi màggal Allah taala wa tabarak, di ko gërëm, di ko bàkk, di ñaan borom bi jéggal ni suñuy rëcc-rëcc, jéggal ni suñuy njuumte. Noo ngi julli tey selmal ci ar rasulu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm moom ak i sahabaam ak taabiciina lahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi, tey noo ngi ñëw ci attamaimu walxuruz min silsilati tasxiixi l iman. Xutba yi ñu nekk ci weer yi te mooy silsila wéral ngëm. Bind bi ñu génnee, noo ngi nekkoon ci alxulwu fil awliya, muy ëppal ci nitu Yàlla yi. Waaye tey ñoo ngi ñëw ci takk gàllaaj ak yu mel ni moom ak ni ko lislaam di xeexee. Mbokk jullit yi, noo ngi dénk suñu bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk, di wax ni nanuy sàmm wanteeg suñu borom ba yëg ni sunu borom mi ngi nuy dégg, mi ngi ñuy gis. Nanu bàyyi xel ni képp ku wéeru ci Yàlla, Yàlla doy la sëkk. Fa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Mbokk jullit yi, dafa bokk ci ay caaxaan ak yëfu ceddo yoo xam ni day dàquwante ak diine. Suñu waxee ceddo nag, mooy ku amul diine, amul pas-pas, amul ngëm-ngëm jëme ci boromam. Yooyu nga xam ni day dàquwanteeg ngëm gu sell ci borom bi, mooy gàllaaj yuy nit ñi di faral di takk, yii nekk ay boggal, yii nekk ay téere, mën nañ ko koo tuddee, yii na ay gàllaaj. Waaye balaa maa ñëw ci loolu, dinaa def benn précision ci xam la ni mbokk yi, gàllaaj, takk gàllaaj ci bokkaale bu ndaw la bokk, waaye mën naa dem ba àgg ci bokkaale bu mag. Lan moo koy yóbbu ci bokkaale bu mag? Jamono bu jëbee ci takk gi rek yem ci, su boobaa bokkaale bu ndaw la. Waaye takk gi nag, su dee borom bi da koo takk ngir wéeru ci, jàpp ne lii mu takk dana ko fegal ay wala dana ko indil njëriñ, su boobaa day nekk shirkun akbar, day nekk bokkaale bu mag. Te jafe na lool nit takk gàllaaj te yii ñu wax ñëwu ci. Yii tax nit di takk gàllaaj, ñaari mbir rek lay dellu: xëcc njëriñ wala dàq lor, xëcc loo bëgg mu ñëw wala am loo ragal. Mbokk yi, takk gàllaaj ci xuraafaat yi la bokk, ci caaxaan yi ñuy fawee xelu nit ñi, nax yi ñuy nax nit ñi, yooyu dana ko indi. Lu bari ci nit ñi, rawatina sunu réew, dañoo wéeru ci mbir yooyu nga xamante ne islaam da ko dàq. Te li gën a doy waar, ñi ñuy woowee kilifa wala ñi ñuy jàppee ay borom xam-xam, ñoom ñoo ko gën a tasaare ci réew mi. Ndax da nga ca fekk ñoo xam ni ay sëriñi daara lañ ak ñu mel ni ñoom, ñu bëgg a jël loolu def ko métier, maanaam nekk koo xam ni seen métier mooy toog di bindal ay nit ñuy takk, di bindal ay nit ñuy yenu wala ñuy sëf. Su fekkee nag ñi war a faj ñoo feebar, kon su boobaa société bi yépp day feebar. Li arab di wax, borom kër bu fekkee mooy tëgg ndënd, wax dëgg Yàlla warta mën a bañ njabootam di fecc. Kon ñi ñu yaakaaree xam-xam.
Ci lu mel ni imaam yeeg ñu mel ni ñoom, sëriñ daara yeeg jàngalekat yi, sëriñ yi ci këru diine yeeg ñu mel ni ñoom, su fekkee ni ñoom ñooy saxal lu mel ni loola, su boobaa kon yaa problème. Xutba bi mbokk yi, mën nga ni dana am ñu muy metti gaa, waaye nag wax ci pas-pas moo mel noonu. Amul benn yoon booy wax ci pas-pas lu dul da nga laal xolu nit ñi, ndax dafa am lu ñu gëmoon démb te mu nekk ay caaxaan. Amaan na ñu jëlee ko ci ñu ñu yaakaar wala ñu ñu fonk. Islam ñëw ni lii du noona. Soo ñëwee ne islam nee na lii du lii, indi ay tegtal, dootuñu am saadu jàpp ne lii islam a ko tere, waaye dañuy jàpp ne ustaaz moom day dajji rek, ustaaz moom day dajji rek. Léeg-léeg nga gis ñi xutba bi dul neex, benn bokk na ca kii woowee boppam sëriñu tariyaq, wala ñu koy woowee sëriñu tariyaq, xutba bii du ko mën a arrangé ndax day yàq marché am, ndax marché am kat da caa bokk jëfandikoo ay téere di ko jox ay nit di leen waxal lu ñëwagul. Kon boo nee lii araam na, jàppal ni moom du la mën a bëgg, moo tax ñu teel koo sóor. Ñaareel bi, ki wéeru ci sëriñu tariyaax di ko bindal mu di ko fay, wala mu koy defal ay mbir mu di ko fay, kooku it du foo neex ndax dafa mel ni marché am day yàqu. Ñetteel bi, borom ngëm-ngëm lu feebar, koo xamante ni ngëmam ci Yàlla dafa feebar, maanaam daaful yaqin la am ak daaful iman, kooku bu fekkee ne lii dafa dal ci moom, sooy wax ci danger bi nekk ci gàllaaj ak yu mel noonu, du mën a jëriñu. Ñeenteel bi bokk na ci ceddo bu ñuul kukk, koo xam ni xamul ci kaw suuf lu dul rek lu mu defal boppam, loolu du ko mën a gërëm. Mbokk yi, bu ñu delloo ci alquran, borom baa ngi wax ni summa ida massakum durru fa ilayhi taj'arun summa ida kashafa ankum ida fariqun bi rabbihim yushrikun. Borom bi taala wa tabarak ne saa bu leen lor laalee ak ay, ngeen daw dellu ci Yàlla. Bu fekkee ne nag lor woowu Yàlla dindi na ko, summa ida kashafa durru ankum, ne ida fariqun bi rabbihim yushrikun, nee na am ñenn ci yéen ñoo xamante ni la ñu feebaroon ba tax ñu takk gàllaaj, la leen jaaxaloon ba tax ñu génn ca, su loola deñee dañuy daal di delluwaat ci seeni démb, waaye daal di delluwaat ca seeni maam. Mbokk jullit yi, xam ngeen di takk gàllaaj islam munu koo gërëm. Yow mi may dégg te nga takk ca benn, te nga nekk mag, moo xam ndombo la, moo xam béjjén la, moo xam cëwli la, moo xam buum bu ñuul ak bu weex la, moo xam bant bu ñu jël nga takk ko ci sa ndigg la, bu mu ci mënti doon, jàppal ni islam da koo xaraamal. Surtout nag boo nekkee mag. Malheureusement tey da ngay gis ci nit ñi ñoo xam ni dañoo wéeru ci gàllaaj, wéeru goo xam ni ku ci génnoon sa kër boo doxee tuuti làmb sa ndigg dajoo ko, da nga daw dellu, ndax da nga jàpp ni bët yi lay xool gàllaaj bee ci mën dara, da nga jàpp ni làmmiñ yi wax ci yow gàllaaj bee ci mën dara, da nga jàpp ni sa dee moom gàllaaj bi mooy tee nga dee. Xam nga bu nit àggee ci ne il faut mu takk tul, mooy jàpp na ni paaka bii rey nit moom waru koo rey, jàpp na ni fetal bii rey nit waru koo rey, lu mel ni tactile ak yu demee noonu. Kon mbokk yi, lii mooy danger bi nekk ci takk gàllaaj. Saa boo takkee gàllaaj, génn nga tawakkulu ala Allah ci sa xol, maanaam génn nga wéeru ci Yàlla ci sa xol, waaye génn nga it nag ni borom bi saa bu dogalam jotee mu ñëw. Saa bu dogalam jotee mu ñëw mooy bis bu Yàlla nammee nga dee ci paaka mbaa nga dee ci fetal, bu yaboon nga jël kaamilu àdduna bi yëpp takk ko, waaye du tee nga dee ci. As-sahabatul kiram ñoo gën ci xeet yi, dund dund bi gën a jafe, ndax ñoom kat ci seen dund daawuñu toog 3 weer yu mat lu dul danañu xare, te seen xare ay paaka la woon, ay jaasi, ay xeet ak i xecc yooyu la, waaye doo fekk ca ñoom kenn ku jël lenn takk ko. Su fekkoon ni alquran bii doon wàcc seen kanam mooy tax boo ko takkee tul, defe naan Omar ibn Xattaab kenn du ko njëkk tul.
Abubakar Siddiq kenn du ko njëkk a tul, waaye yonent bi kenn du ko njëkk a tul. Waaye xool leen mbokk yi, ñoom dañoo jëloon précaution yi islam daganal. Yonent bi bu daan dem xare day sol yére guerre am, yére guerre moo xamante ni yére ba bu ñuy ràbb comme gilet de guerre. Suñu la jamee paaka du dugg, nga sol loo xamante ne mbaxana la, bu ñu jamee fetal du dugg. Loolu bu ñuy wax tul dëgg-dëgg, loolu mooy tul. Waaye nga dem fee ñu bindal la nga takk sa ndigg li ndombo, jàpp ni carrément bu paaka bi ñëwee du agsi, wala bu bal bi ñëwee du agsi. Loolu dafa bokk ci ngëm-ngëm lu feebar. Soo jëfandikoo sa xel rek te waxuñ ci hadis, waxuñ ci alquran, baal xel ni sahaaba yi, Umar ibn Xattaab ba ñu koy rey fajar, waaye xanaa dafa fàtte woon takkatul. Et pourtant ci jàkka la taxaw di jiite, ñu jam ko mu dee. Usmaan ibn Affan ba muy jàng alquran ñuy xar boppam, xanaa xamul woon ni tul kay alquran indi na ko. Kon mbokk yi, bu fekkee ne ñun ñoo bëgg ëpp xam-xam sahaaba yi, mooy ñaari mbir am, ceddo rek moo ñu jàpp. Te ay nit yuy nax ñoo fi nekk. Ñi lay nax ci diine ñoo gën a grave ñi lay nax ci àdduna. Ki lay arnaqué ci àdduna day lekk sa alal pour nax la, mais ki lay nax ci diine sa ngëm-ngëm lay tafu, sa xol lay tafu, sa imaan lay tafu, ba dootoo yaakaar Yàlla. Te gis mag moo xamante ndigg li da koo takk ba mu fees dell, loxo yi mu takk ko ba mu fees dell, tànk yi mu takk ko ba mu fees dell, te kookee takk mbir yooyu moo gën a tàppet. Lu yëngu rek mu tëb. Day mel ni ka annahum xusubun musannada. Lan moo tax? Ndax lii mu takk jàpp na ne moo koy aar, looloo tax fit du nekk ci moom. Moo tax foo fekk takkkatu gàllaaj, ñett yi malax ñoom nekk ci moom, du am fit, du am ngëm Yàlla, du am wéeru ci Yàlla. Loolu moo tax nga gis néegam mu wékk fa lu nekk, balaa xëy suba teel jël butéel diw, jël fomp, mel ni mbër moo xamante ni day waaj a bëre, wala daal di jël sengoor windeelu, takk ci ndigg li, takk ci tànk yi, takk ci lépp, génn di dox. Da ngay dox dajeeg bëy, bëy bi ne la sawaay yaa ñàkk fayda. Bëy ngay dajal mu ne la yaa ñàkk fayda. Ndax mos ngaa gis bëy bu takk gàllaaj? Déedéet. Mos ngaa daje xar bu takk gàllaaj? Xanaa buñ ko takkal. Te moom mi ngi dox. Picc mën a fanaan ci àll ba dëkk ci àll, doo ko gis mu takk gàllaaj. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: law tawakkaltum ala Allahi xaqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayr taxdu ximaasa wa taruxu bitaana. Ne bu ngeen doon wéeru ci Yàlla dëgg dëgg wéeru Yàlla, kon Yàlla dana leen xéewalal comme xi muy xéewalee picc. Picc day fanaan guddi gi xiif, xëy dem uti, te balaa ñibbi si day lekk ba suur. Mbokk yi, ana ñun ak ngëm Yàlla? Mbokk yi, tey bu ñu demee ba góor ak jigéen ñii woote woo ngëm Yàlla, ñu ëpp ci ñoom koo ci xool da nga fekk mu takk. Bu dee jigéen ñi, ñii ñu ngi takk ci seen bopp yi, su dee góor ñi, ñii ñu ngi takk ci seen ndigg yi, ñee ñu nga dugal ci seen valise ya, ñii ñu ngi def ci seen rollal yi. Bu dee ca commerçant yi, ñii ñu nga takk ci buntu magasin ya, jël ay béjjën yoo xamante ne nag wi lekk nañ ko bu yàgga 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 yàgg, seeñu yuur ga, nga daal di jël béjjën bi sol ci ay mbir, takk ci buntu magasin bi, jàpp ni béjjën boobu moo lay indil wërsëg. Yaa gàtt xel. Bu dee borom bitig nga takk ay béjjën samp, jàpp ne mooy tax sàcc du ñëw. Yaa gàtt xel. Yii nga def yépp dafay dàqwanteeg sa ngëm Yàlla, te du tee li Yàlla namm mu am. Kon su boobaa jëlal sa ngëm nga delloo ko borom bi taala wa tabaarak, ndax kat islam dafa wane ni mujjug loola amul benn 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 njëriñ, ndax loolu rek lay indi. Ndax lépp lu lay dugal ci bokkaale mooy daf lay dugal ci nga sori sa borom. Moo tax islam ñëw ni moytu leen gàllaaj, moytu leen ay téere, moytu leen ay cëwri, ndax daganul jullit mu takk ko. Suñu ko waxee nag mooy jullit bi nga xamante ni dafa majeur. Ñi ñuy nax ci ñuy takk gàllaaj ñetti façon la ba ñeent. Ki ci jiitu mooy ki bëgg liggéey te amagul liggéey te ngëmam ci Yàlla des. Maanaam jullit suy dund te xamal ni te xamul ni al umuru tajri bil maqadir, bu xamul ni mbir yi ci dogal lay aju, coono ñëw na. Jàpp nga ni jàng nga ba pare, am nga say diplôme yépp, kon da nga pare rek da ngaa war a liggéey. Lu bëri ci jeunesse bi loolu la ñuy jàpp. Léeg-léeg nit daf may woo, day wax a wax ba pare, ma dalal la, xamal la ne nag li nga jàpp du loolu. Suñu état yi ñoo ñu naxoon. Suñu état yi nag ñu naxee woon mooy ku jàng ba pare rek da ngaa war a am liggéey. Certes loolu moo jaadu, waaye bu ñu xoolee suñu bëri diplôme yi ñu am ak njàng ñu am correspondre ak liggéey yi xew ci jamono bi. Moo tax da ngay fekk ni nit ki day jàng ba pare, jàng ba pare, nga kii naan maa ngi master 3, master 4, master nangam, mais boobu ba léegi aw ma liggéey, fu ma dem kenn du ma jël, nangam nangam. Saa boo defee loolu sa bopp rek pare nga, exposé wu nga pour naxakat benn nax la. Moo tax bu ngeen seetee ci télé yi, Ci internet bi da nga gis ñoo xamante ne dañuy jaay seen produit. Jaay seen produit, da ngay dégg rek ku ñëw ne la jaaro bi jaaro wërsëg la. Jaaro wërsëg. Nga jàpp ne yow jaaro bi boo ko jëndee jaaro aqiqa la, boo ko takkee da nga am wërsëg. Yow fi nga waroon njëkk a dawal sa xel mooy est-ce que lii xel mun na ko nangu? Moom mi nga xam ni yor na jaaro wërsëg, lan moo ko tee am wërsëg ba bàyyi jaay jaaro? Ah, defe naa li tax mu exposé wu ci WhatsApp bi, ci internet bi, ci télé yi, bay wane boppam naan jaaro bi jaaro wërsëg la. Billahi lazi la ilaha gayru. Li tax ma bind xutba barki dem, benn waaye moo ma laaj ne ma: oustaz, ma naa ma ne est-ce que xam nga ja bàgg alal? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma non non, bàggu alal. Ma ne ko wallaay xaw ma li ngay wax. Mu ne ma jaaro boo xam boo ko takkee am alal. Ma ne ko ah, su ma ko xamoon de dinaa xool ndax jaadu na wala déet. Mu ne ma pourtant am na. Ma ne ko waaw, loolu nag moom sëñ bi. Mu naa ma ne ko man dama ko gëmut ndax xam naa ne ay caaxaan la. Amul kenn ku dul grand arnaqueur moo lay nax. Jël ay jaaroom raxat ba mu rafet teg naan la bii boo ko takkee da nga am alal, bii boo ko takkee nanga. Waxul dëgg, da lay nax. Waxul dëgg, da lay nax. Jullit ñi, defaraat leen seen ngëm, dellu leen ci seen boroom. Jaaro du joxe alal, téere bi du ko joxe. Ñaar rek moo mun a am. Boroom jëfandikoo jinne, làqu ci jinne bi, nga ñàkk koo xam nag, peut-être nga takk ko fekk kuy jëfandikoo jinne la, dalay nax. Ndax jinne lay jëfandikoo. Jox la jaaro nga takk ko, jinne ñëw ànd ak yow, nga jàpp ni am nga, fekk li gën a cher ci yow tafu na ko. Lan moo gën a cher ci yow? Mooy al iman, mooy ngëm gi tafu na ko. Jinne yorul wërsëg, jinne mënul joxe xéewal. Ñaareel bi, mbokk yi, ku bëgg wërsëg da ngay liggéey. Waaye comment ça veut dire que nga takk jaaro? Léeg-léeg nga gis ñoo xam dañu naan sama ndomb bi boo ko takkee doo tàqali ko xaalis. Arnaqueur bi gën a mag genre yooyu la, te ñu bëri duñ ko bàyyi xel. Day gis ñoo xamante dañuy ëw ay ndombo, bind ay téere, ndombo bu nekk ñu ëwaale ko ñaar dërëm wala dërëm. Imagineel sa xel nax yi mu lay waaj a nax, su ma la ko xëy di nga comprendre. Mu jël ndombo bi jox ko waa ji, mu ëw ko ëw ci dërëm wala ñaar dërëm, ne la feegi yaa ngi takkoog moom doo ñàkk xaalis ba ba ngay dee. Waat billahi wallahi tallahi, feegi yaa ngi ndombo bi doo ñàkk xaalis. Kon noo kon xaaral ma jënd, nga dem jënd, mu jaay la ko 25 000, 35 000, 50 000, nga takk. Boo moytu nag sa ngay xëy di nelaw rek foog da ngay am xaalis. Saa boo dajeeg moom mu ne la dama la ne fekk tàqale ko moom, parce que loo takk du dërëm nga takk, dërëm du xaalis. Ah, loo takk du ñaar dërëm, ñaar dërëm du xaalis. Kon am na droit mu nelaw damay waat ne fekk yaa ngi ko takk tàqali ko xaalis. Kon dafa jëfandikoo sa xel nax la, dalaa nax. Kon bañal, naxakat la, saay-saay la bu lay nax. Beneen bi, nga jàpp ni boo takkee ndombo, ndombo li mën na laa jox wërsëg. Déedéet, wërsëg ajul foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadiisu Abdullah ibni Mas'ud radiyallahu anhu, mu ne doomu aadama ginnaaw bu rapport amee diggante góor ak jigéen, su ci Yàlla dogalee doom, ndox moomee di génn ci ñoom ñaar day wëlbatiku nekk nutfa. Su nekkee nutfa boobu jóge fa nekk alaq, jóge fa ci trois étapes. Trois étapes yooyu 120 jours la, ça veut dire trois 40 jours lay def. Trois 40 jours boo ko dajalee da lay jox ñaata? 120 jours. 120 jours égale 4 mois. Nee na fa la Yàlla di yebalee ñaari malaaka ñu ñëw indi quatre décisions du changer. Sa wërsëg nan lay toll da koy indi, góor lay doon wala jigéen, fan lay deewee, kañ lay dee, loolu da koy indi. Am na riwaaye boo xam dafa wax sax day dem àjjana wala dem safar. Gis nga ko, yow nga jàpp ni kii lii mu la wax moom mi ngi ut ci yow alal déjà. Yow la nga waroon déparé moom commencé na koo lekk, ndax mi ngi lay jaay jaaro boo xam ne gëmloo na la ni jaaro bi da lay jox alal, mi ngi lay jaay lam boo xam ne gëmloo na la ni lam bi day joxe alal. Beneen bi bokk na ci ki ñuy nax mooy ku bëgg tukki te yàkkamti. Ndaw ñu bari jàpp nañ ni réussite moom Europe rek la am. Moo tax da ngay ñëw su ma la defalee nangam, boo tukkee da nga tekki, da nga takk gàllaaj bi dem Europe fekk fa sa junni morom ñuy fanaan ci mbedd yi, ay FDV nga fekk leen ñu tëdd foofu. Waaw, ay sans domicile fixe nga fekk fa ñoo xamante ne ñoo la dàq liggéey, tëdd ci mbeddu baar yeeg mbedd bistron yeeg yooyu, te pourtant ña nga fa. Da ngay balaa koo xam da ngay dem ba àgg nag. Boo demee ba àgg su boobaa ngay xam la réalité. Mbokk yi, Jullit su bëggee dafay liggéey te ñaan Yàlla. Tey gàllaaj ñii ñu ngi koy takk ci doq yi, ñii ci njegenaay yi, ñii ci lalu lal yi, comme ni ma ko nettale woon. Ñii sax àgg nañ ci ni soo bëggee takk jigéen il faut nga liggéey ko, su jigéen bëggee jëkkër liggéey. Da ngay daje benn waay boo xam dafa yore otom, maa ngi mos a daje moom, gën ñaa koo gis nag yàgg na, mais da daan nekk ci oto bi rek di jaay ay téere, 100 francs laa koy jaayee, jigéen bu ko takk balaa téere bee tilim nga am jëkkër. Gis jigéen ñëpp ndeysaan daw ñëw di jënd 100 francs. Téere bi moo tudd tilimut, olof tilimut la koy wooye. Tilimut mooy téere bi boo ko takkee balaa tilim ci sa ndigg nga am jëkkër. Wala nga dégg ku ne la lii dañu koy jaay, mais boo ko yoree benn gàllaaj. Dama dégg benn waay mu wax a wax ba pare, ma ne ah man nag di affaire yaa ngi may bëgg a jaaxal. Gàllaaj bi boo ko takkee booy examen yaay jël pay, boo ko takkee da nga am liggéey, boo ko takkee boo jubee tukki da nga nag di lim di lim di lim di lim di lim di lim ba pare léegi nga gees yow nga xool otoom, oto bi mu yore, oto bu dépassé la, R4 boo xamante ne depuis temps de Gaulle la woon, moom la yore. Bu fekkee moom li mu wax ni lu am du dem jënd ci oto yu bees yi mu yore ko bokk te dimba comme day dimbale waat rek, ñaari baa ba noonu dama leen di dimbale rek, waaye man moom aw ma ci benn soxla. Yow amoo ci soxla, oto yu bees yaa ngi fi cher ba dee munoo koo war, yaa ngi war oto boo xam depuis temps de Gaulle la, nga bëgg a gëmloo nit ñi ne téere bi ku ko jënd 100 francs nga am. Kon shabaab yi, ndaw ñi, dellu si leen seen xel, wërsëg Yàllaa koy joxe, wërsëg Yàllaa koy joxe. Góorgóorlu nga liggéey lu leew rek te nga ñaan Yàlla taala wa tabarak. Gis nga ki am wërsëg du moo ko jox boppam, du njàmbaaram, du góorgóorlum, def na lu ko Yàlla sant, moom mooy jaamu Yàlla. Bokk yi, bokk na ci liggéey jigéen pour takk ko wala liggéey góor pour takk ko, loolu yonent bi nee na bokkaale la. Ñëw na ci hadis inna ruqa wa tamaima wa tiwala. Tiwala mooy liggéey jigéen pour mu nopp la, mooy noob, moom la ko olof di woowee noob jigéen pour takk ko, noob góor pour takk ko. Yonent bi nee na ci bokkaale la bokk. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man taallaqa tamima fala atamma allahu la. Ay mbokk yi, ñaan bi ku ko dégg war nga cee tiit. Mus nañoo dem ndeysaan rihla daawa, man ak yenn ci mbokk yi, may waxtaan ba agsi ci wàllu gàllaaj. Ndeysaan bi ma waxee hadis bi ne ay waay mbokk yi, yonent bi ñaan na, nee na ku takk Yàlla bu sa dara mat. Wallahi benn paa dafa jóg mu ne oustaz nga ni, ma ne ko waaw, ci Waalo gii la, du ma ko fàtte mukk. Mu ne ma nga ni ku takk, yonent bi nee na Yàlla bu sa dara mat. Ma ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku takk Yàlla bu sa dara mat. Góor gi fi mu taxaw la dugal loxoom ci digg ni gaay di ko mu génne paaka di dagg di dagg di dagg, ñëw dañ ne ma ko bàcc ci taabal ci tegal ma ko. Mbokk yëpp takbiir, wallahi lazi la ilaha ghayru, mbokk yëpp takbiir, parce que wax ji dugg na ko, mu tekki li mu takkoon lépp, lépp la koo tekki mbokk yi. Beneen bi ñuy wax àggale soreetuñu, beneen paa bi jóg ne man may imaamu jàkka ji, mais musuma woon xam ne yonent bi bu doon julli day teg loxoom ci dënn. Ma ne ko billahi alladi la ilaha gayruhu, yonent bi musul julli yo loxoom wàcc ci suuf, ci dënnam la tegale. Timis paa bee ñu jiite mooy imaam bi dafa xam du keroog. Kon lu mel noonu bëri na ñuy takk te xamuñu, bëri na ñuy takk gàllaaj xamuñu, mais yonent bi nee na ku takk gàllaaj Yàlla bu Yàlla matal sa mbir. Wa man taallaqa wadaatan fala wadaa allahu la. Képp koo xamante ne takk na wadaa, wadaa benn xoos lañ koy wax, xoos benn kii buy nekk ci géej la, day xaw a nuru gaal, mais day am lu weex ci kaw. Arab yi dañ ko doon takk ngir ragal bët, ngir ragal cet. Yonent bi nee na képp koo xamante ne takk nga ko, Yàlla bu Yàlla mottali dara dara ci say mbir, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, ñëw na ci xadiisu imam Ahmad, ci masnad Ahmad, ci xadiisu Uqbat Ibnu Amir, muy xadis bu doy waar, ngeen bàyyi ko xel. Uqbat Ibnu Amir nee na dafa am benn mbooloo, ñii ñu ne Yaman la ñu jóge, ñii ñu ne am na beneen dëkk bu ñu jóge. Mbokk yi, mbooloo moomu 10 nit lañ. Bi ñu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ne ko dañuy jaayanteeg yow pour dugg ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàllal loxoom di jaayante kenn par kenn. Yonent bi jaayante naag juróom-ñeent ñi, kenn ki ñëw joxe loxo, yonent bi bañ koo jox, taxaw. Gaa yi ne ko ah yonent bi, ñun ñoo ànd 10 lañ, lan moo tax juróom-ñeent ñëpp nga nangu leen islam, kii nga bañal ko? Déglu li yonent bi wax, inna alayhi tamima, la ilaha illa allah, wa fi riwaya wa fi adudihi tamima.
Lan moo tax yonent bi accepté lu ko mu dugg islam? Xoola ki nekkoon ci kéefër ñëw bëgg ni ashhadu an laa ilaha illa allah, yonent bi bañ. Est-ce que yonent bi moom islam? Déedéet, waaye ci moom la ñuy jaar. Lan moo tax yonent bi bañ? Te yonent bi xamul xaybu, kon am na luñ ko xamal, ku ko xamal boromam. Yonent bi ne déedéet, kii li tax teewuma loxoom pour jaayanteeg moom, dafa takk ndombo ci mbagg mi, comme ni ko gars yi defee takk ndombo. Da ngay dem ci bërëb bi gis koo xam day takk ndombo, buy génn day mel ni mbërum làmb, da nga koy xool da nga koy yërëm. Xoola kooku ndeysaan. Bi yonent bi waxee loolu sallallahu alayhi wa sallam, waa ji it li ko tax a jóg lu ko ñor la. Su doon sénégalais waaye day gedd, danaan waay waay bàyyi ko, mel ni mbir mi xëccoo lay doon. Mais waa ji la ko indi mooy jege boroomam. Waa ji jël dugal loxoom ci mbagg mi, rip dagg téere bi sànni. Yonent bi jox ko loxo jaayanteeg moom ne hakaza, nii la. Allahu akbar. Yow mi takk ci sa ndigg nooy def? Yow mi takk ca bitig ba boo demee nooy def? Yow mi takk ci sa lal boo demee nooy def? Yow mi takk ci sa yaram boo demee? Xoola kii ñëw na pour tuub dugg ci islam, yonent bi bañal ko mu dugg. Lan moo tax? Dafa takk gàllaaj. Boo demee sa néeg, xoolal néeg bi ndax takkaloo ko gàllaaj. Boo takkalee néeg bi gàllaaj, demal nga dagg ko. Abdullah ibn Mas'ud nee na bokk na ci yi gën a kéemaane mooy dagg nit gàllaaj ci moom, bokk daanaka dafa mel ni jihaad. Bu dee da nga koo takkoon, bu dee chauffeur yi moom ndeysaan ñoom laa gën a yërëm. Dangay gis koo xamante ni ndeysaan levier bi ci lay takk dàllu xale. Waaw, léeg-léeg nga gis ñi moom da ngay gis, da ngay topp jaa nga ni nit ñi dañuy foyee seen xel yi ba dañu mujj nekk ay dof, dañuy mujj nekk ay dof. Waxuma sax béjjënu bëy, mais dàllu càmmoñu xale. Lan la dàll bi, waxu borom dàll bi sax munu dara, moom mooy xale bi. Yow nga bëgg a jël dàll bi ne boo ko takkee sa oto, oto bi du accident. Wala nga jël dàll dem takk ko fenn. Nga gis koo xamante ni day jël loo xamante ni moom leer na ko ni moom buñ ko leeraloon xam na ne lii ay nax la, mais nga jël béjjën samp ko ci sa ndigg. Billahi alladi la ilaha gayru, dama dem seeti benn waay ci dispensaire ci Pikine, man ak oustaz, donc kan la ci oustaz yi maa ngi koy fàtte. Dañu dem seeti ko, scooter la yor, dafa accident. Xam nga lu ko indi accident bi? Béjjën bu mu takkoon, dafa daanu ci scooter, béjjën bi jam bàq bi, biir bi. Bi ñëwee seet si ko, ñu waxtaan ba affaire yi passé, mu dem ba génn, mu ne ma oustaz, la ma jëloon gàllaaj moo ma rey de, moo tax ma sànni ko. Ne ko mu ne la ma takkoon bi ma daanoo moo bënn sama biir bi. Yow gàllaaj bi nga takkoon pour mu aar léegi moo lay rey. Gis nga ko. Kon mbokk yi, jullit na moytu takk gàllaaj. Gàllaaj nag buñ ko waxee mooy loo xamante ni ceddo piir la. Dinaa ñëw ci leeral ko. Gis nga bu dee li nit kiy takk alquran la, kooku am na ñaari wax yu ci borom xam-xam yi wax, notamment salafu saalih. Bu fekkee li nit ki takk, te nit waxuñu nit ki, bu ñu ñëwee nit ki xale la ñuy wax, du mag de. Wax ji amul benn yoon mag, xale la ñuy wax. Tamima maa yuallaq ala sibyaan, mooy li ñuy takkal xale yi, wa fi anaaqi sibyaan, kon mooy tamima, mooy li ñuy takkal xale yi ci seen doq yi ngir bañal leen cat. Kon ci xale. Léegi nag ñu ne bu fekkee li nit kiy takk alquran la, xam nga alquran jullit ñi dañ koo gëm, fa lillahi alhamdu, ndax fiihi shifa. Alquran borom bi nee na am na faj mu wér péng, kenn du ko werante. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu feebaroon day jàng muawwazatayn, di ko ëf ci yaram bi, di ko ci raay. Bi mu feebaree bay waaj a gaañu, yaa Aysa gis na yonente bi ndeysaan mu tëdd rek mënta jóg. Yaa Aysa day jàng ixlaas, falaqi naasi, wala fii riwaaya falaqi naasi, di ko raayal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonente baa ngi koy xool. Loolu moom wér na. Bu la neexee nga feebar nga jàng dara ci alquran, nga raay ci sa yaram wala nga ëf ko ci ndox nga naan, wér na. Amaa nag léegi borom xam-xam yi fan la ñu werante? Da ngay wax xutba bii suba ay gars yi jóg ci Facebook commencé. Loolu moom xam naa ko, may bind xutba bi xam naa ko. Léegi commencé moom dafa wax ci gàllaaj. Déedéet, gàllaaj amuñu werante, dafa xaram. Gàllaaj moom ku ci bëgg a werante saay-saay nga. Léegi li des nag mooy téere bi ñu wax bi ñu bindee alquran. Bi ñu bindee alquran, salafu saalih am nañ ci wuute ci ñaar. Wuute yooyu nag, benn bi mooy bu dee alquran kese kese la, mën nañ koo takk, waaye takkal ko xale, ndax ñoom xale lañ ko daan takkal. Te loolu bokk na ci Abdullah ibn Amr ibn As, moom nee na mën nañ koo takkal xale. Boo gisee ba ci dina ba sax bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi doon nañ ko takkal xale. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu moom nee na ak Abdullah ibn Abbas takk gi mënul nekk, ndax takk bi dafay dàqu wante ak ngëm.
Day dàq wante ak wé tawakkulu ala Allah. Kon ñaari wax yooyu ñoo ci am. Ñaari wax yooyu dafay del si waat ci xale. Comment ça veut dire que mag bëgg jël di takk? Même mag bu dee day jël di takk, su ko neexee na xool fu ko neex, waaye na dellu ginnaaw, na xoolaat ngëm yàllam bu baax a baax a baax a baax. Bu dee li ngay takk nag alquran la, mais dañ cee def xaatim, daganut, amuñu werante ci loolu. Ñu jël téere bi nii bindal la ci ay rëdd, ay 35 460 78 920, te loolu dañuy taadaat tur yi dugal ko ci xaatim. Lu mu dugg baaxut, islam xamut ko. Ak talaasum ak xawaatim yi bokku ci. Beneen bi, jël ay béjjën takk bokku ci, moo xam dañ ko cee sol wala soluñ ko ci, bokku ci. Ñi gën a dof nag mooy ñiy takk shay'un min an-najasat. Am ñoo xam dañuy takk loo xamante ni sobe la. Xam nga ki gën a grave, ñi gën a grave mooy nga jël alquran ne da nga koy booleeg deru xaj wala deru lenn ci lu mel noonu. Nit ñi àgg nañ ci sax jël sobe di ko raxasee alquran. Kon dalay wan mooy ceddo gi ma lay wax, da nga koy daa di fekke, maanaam jël deret di ko bindee alquran. Imaginez mbokk yi, nan la jullit mën a defee lu mel noonu? Nan la ko jullit war a mën a defee? Kon mbokk yi jullit yi, maa ngi delloo ci sam bopp di leen wax ni yonent bi li tax mu bañal waa ji mu dugg ci islam mooy dafa takkoon gàllaaj. Kon yow bu dee gëm gi ngay wax ci Muhammad am na, boo ci takkoon benn demal nga tekki ko, ndax kat loolu yonent bi da koo tere. Nee na man allaqa tamima faqad ashraka. Yonent bi nee na ku takk boggal bokkaale nga, ku takk gàllaaj bokkaale nga. Léegi nag demal nga xool sa ngëm fu mu toll ak li ki Yàlla yónni wax fi mu toll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ni kon ndeke takk gàllaaj ci bokkaale yi la bokk. Kon bokk na ci seetal sa ngëm moytu yu mel noonu. Bi gën a tiitlu nag mooy man taallaqa shay'an wukkila ilayhi, ku takk dara ñu bàyyee la ak moom. Loolu c'est très dangereux mbokk yi, nañ leen ko moytu bu baax. Kon mbokk yi, Imran Ibnu Husayn nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gis benn waay mu takk benn xalqa. Xalqa dañ ko daan takk ci ñax lañ koy defaree, am na ñeneen ñu ko doon defaree ci ne, mais biñ ko daan def pour maanaam tàngatu yaram lañ ciy dindi. Nee yonent bi laaj waa ji ne ko ma haadihi, lii lan la? Mën ko minal waahina, lii kat dafa bokk ci la nga xamante dañ koy mocc pour tàngoor yaram dañ. Yonent bi ne ko anziha fa innaha la taziduka illa wahna, ne ko dindi ko ak doye di dong la lay delloo. Ba pare nag teg ca baat bu doy waar ne ko fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflaxta abada. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gis nga li nga takk, soo ci deewee fekk mi ngi ci sa ndigg wala feeram, doo dem àjjana mukk, waliyaadu billah. Sangkatu néew yi xam nañ li may wax, li leen di tàdda ci sang néew mooy dagg gàllaaj. Xoolal lii yonent bi ne waa ji, boo ci deewee mu nekk ci sa ndigg wala ci sa yaram doo texe, maa aflaxta abadan. Nga gis jullit bu dee mën a takk ndomba, mën a takk gàllaaj, mën a takk cëwli, mën a takk téere. Mbokk dellul ci Yàlla taala wa tabarak, nga xam ne lii yonent bi da koo tere. Hadis boobu imam Ahmad moom moo ko solo. Jël nañ ci Ibnu Abi Xaatam mu jëlee ci Xudayfa, nee na gis na moom Xudayfa benn waay boo xamante ni dafa takk wëñ. Wëñ googu mu takk nag mu laaj ko, ndax dañ ko daan takk ci jamonoy sibburu, suñ ci defee jat yi tënk ko, boo ko takkee tàngat wi day deñ. Nee na waa ji ne ko dama koo takk pour sibburu. Ne Xudayfa daal di koy dagg. Bi mu ko daggee nag jàng ne wa ma yuminu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Nee na ñu bëri ci nit ñi duñu gëm lu dul dañuy bokkaale. Kon mbokk yi, buñ doon résumé mooy nanu bàyyi xel bu baax at tawakkulu ala Allah, mooy wéeru ci Yàlla. Wéeru ci Yàlla bi ci jiitu mooy war ngaa yëg ni Yàlla décision bi mu jël ci sa wér ak sa feebar moo lay faj. Da nga faju nag faju bu dagan, ndax islam nangu na faju mu dagan. Fa ida maridtu fa huwa yashfin. Bokk na ci nga moytu lu ñu tere. Yonent bi du tere mukk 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 luy jëriñ nit. Lépp lu mu la tere lu la nar a lor lay doon. Kon bu nee ku takk gàllaaj Yàlla bu matal say mbir, bu dee am nga ca benn, boo demee nga dindi ko. Bu dee da nga koo takkaloon say doom, boo demee nga dindi ko. Ndax loolu kat islam dafa gis ni baaxul, te nag mënta tee li Yàlla bëgg mu am. Kon dellul ginnaaw, ndax yonent bi dafa fekkoon ceddo yi di ko def, mu ñëw tere leen ko. Lu mel ni gàllaaj, ndombo, Cëwri ak yu mel noonu. Jigéen ñi, delloo si leen seen ngëm. Ñàkk borom kër bu mu la dugal ci lu Yàlla tere. Xale yu góor yi, bëgg liggéey bu mu la dugal ci lu Yàlla tere. Bu la waaji nax ne la kaay ma dugal la xalwa, kaay ma defal la nangam. Lu ci bëri dañuy woo ay jinne, dañ lay nax rek, dañuy woo ay jinne. Te jullit war naa moytu lu mel noonu. Képp koo dégg mu ne la boromi jinne laa, wallahi ladi laa ilaha gayruhu, amul kenn ci nit ñi kuy ànd ak jinne jullit mu lay jëriñ, amul. Ku la ko wax, ku la ne borom jinne laa la, borom seytaane la. Xam nga lu tax? Mooy jinne bi nekk jullit moo ko yow a yem ci ragal bokkaale, du ko def. Kon ku la ne am naa jinne, damay woo jinne, mbaa nga wird woo jinne. Te nag bu ñu lay nax dañ naan turu Yàlla laay wird, du dëgg. Ñu ci bëri ñi lay wax wirdu turu Yàlla, ay turu jinne la ñuy woo. Yooya ñuy woo nag mooy musiba. Wa annahu kaana rijalun min al insi yacuuduuna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum rahaqa. Allahuma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma aatayt, wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt. Qumu ila salatikum yaghfir allahu li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim.
بحر الحياة بحب وود ونصح.